Tàggatoo ak Sénégalais yi lay seetaan.
Xam naa ne bëgg nañu xam lu bare, waaye ñu jégal ma rek. Am na lu ma mën a wax, am na lu ma mënul wax. Xëy na sax su ma lamañ rëcc na wax yenn yi, waaye ñu jégal ma. Bu leeree, xëy na ci yow la, yaa ma jàppale, yaa ma dimbali. Bu leerul, bu fekkee ne am na lu matul, ñu jégal ma rek, vraiment ñu jégal ma. Sinon affaire bi yàgg na, ñëpp bëgg nañu mu jeex, man en premier. Te man seede la, bokkuma ci dossier bi, bokkuma ci affaire bi, donc seede la. Mais lu may dund metti na trop. Fàtte naa aussi wax la, amul semaine mbokkuñu suma oto, amul.
Ñu mbëkk sa oto?
Mbëkk suma oto amul. Lenn la, trois quatre personnes ñëw mbëkk la tuuti, taxaw, nga wàcc, kenn wàcc dem jëli sa portable. Donc lu may def, toog tranquille, dugal suma portable suma poche, wàcc. Bon, puisque ci ginnaaw la, y a pas beaucoup de dégâts, ma bay, parce que dama sonn, je suis fatigué, je suis fatigué, dama sonn. Léeg-léeg ma circuler, xool ne y a quelqu'un qui me suit, ñu dem. Bu ma demee ba sonn, ma droité, may ko, croiser les bras, xaar bu sonnee mu taal otom dem. Am na sax bés ñëw, maa may toppanteeg moom sans aucune raison, brusquement mu taxaw, brusquement mu taxaw. Heureusement maa ngi ko sóoraale, Yàlla may ma ma freiné avant, droité, dem. C'est comme ça que je vis. Metti na trop, je souffre beaucoup. Ragal naa nag, dëgg-dëgg ragal naa, waaye dënk naa sama bopp Yàlla. Mais j'ai peur pour ma vie parce que j'ai vécu ce dossier, je connais un peu de ce dossier, j'ai vécu ce dossier, donc ragal naa, dëgg-dëgg ragal naa, ragal naa. Moo tax sax ma ñëw, ma sawar a wax parce que on ne sait jamais. Voilà. Te maa ngi leen di jël seede ne ah, lu ma daal mu ngi noonu.
Jël na leen seede, ñu jël nañ leen seede, jël nañ Sénégal seede, jël nañ àddina seede. La communauté nationale et internationale interpellée. Deful lu dul liggéeyam, ñu indil ko ab patient mu niroog patient yi muy am, patient yi muy am bés bu ne. Finalement na nga ànd ak ñun ci lu ñu bëgg wala ñu faat sa bakkan. Loolu la ñuy dund ñun ñëpp. Mais bu ñu gisee professionnel boo xam ne choisirul, dañ ko choisir pour bëgg ko impliquer, dafay gën a metti. Mbokk Sénégalais yi, Kéwoulo, la chaîne des grands événements et des enquêtes pratiquement impossibles, ñu ngi leen di jox daje incha Allah beneen yoon. Jërëjëf.